Amnistier fait yi nga xam ni moo làmboo mbiru Karim Wade ak mbiru Khalifa Sall, ba ñu tudd leen ñoom ñaar nommément. Bi nga déggee loolu itam, am nga ci jàngat ci wàll woowu?
Ji nga Macky Sall, la mu waxoon ak noonu, bu ko defoon, lii lépp mën nañ fa bañ a jaar. Bu defoon la mu waxoon, wala Yàlla xam na ko ne.
La mu waxoon, c'est-à-dire?
La mu diggee woon lépp, bu ko waxee woon na mu diggee woon, moom la yore réew mi par rapport à la corruption, par rapport au détournement de deniers publics. La mu ne woon, bu ma ñëwee danaa xeex ger, dootu fi am. Képp koo xam ne kii ger nga wala détourné nga, dana yoon dana ko defanteeg yéen. Te d'ailleurs danaa teg kuréel goo xam ne gii mooy OFNAC. Fekk mi ngi jàkkaarloo, mu ne leen na ngeen moytu seen bopp. Yee naa CREI yi, parce que CREI yi Abdoulaye Abdou Diouf ko fi indi woon 1981, bàyyi ko fi dem. Abdoulaye Wade ñëw, mu ni ñu moom mu ñëw dindi ko. Mu ni yee naa CREI yi, teg naa fi kuréel guy saytu guñ naan OFNAC. CREI
Nga nekkoon fa aussi OFNAC? Nga nekkoon OFNAC yow?
Bu wér a wér.
Ok.
Dégg nga. CREI yi pour ñee la, waaye OFNAC pour nun la. Je ne défendrai personne. Du ma aar kenn. Et je ne défendrai personne. Ba mu ñëwee def la mu waxoon ak li muy def, dafa mel ni Yàlla ak Yàlla.
Non, lu aju ci amnistie bi.
Déglul. Dama ne bu ñëw, bu defoon loolu, bu ñëwoon jaarale lépp ci yoon, ba ñu defee def seeni enquête, enquête la ñu def ba ni 20 at, 25 yi ñoo saax-saaxee sunu alal, jël nañu nangam, jël nañu nangam, am nañu sax 4000 milliards.
Loolu tàcc woon nga ci ba mu waxee loolu? Ma ne bi mu waxee loolu, tàcc woon nga ci?
Ah, normalement de, bo loolu kay ku ko dégg war a kontaan ci yoon. Waaye mu def ca kii, après génn ca. Dama ne bu ko jaarale woon ne bàyyi koog yoon, yoon laa la wax, jërul sax CREI yi, wala jërul CREI yi, justice ordinaire rek. Ñooñu mu cité ñëpp jàpp na leen. Te boo leen jàppoon ci yoon, tëj leen ci yoon, kenn du xalaat affaire grâce kii amnistie. Pourquoi? Yow seet nga, def ngay gëstu ba xam ne sunu réew mi ñoo ko luubal, nga bàyyi leen ak yoon, yoon daa leen daan leen, kenn dootoo affaire grâce ak affaire kii, ay caaxaan la lool. Boo gisee ñuy wax grâce ak kii, c'est que dafa jaareelul mbiri yoon, dafa leen ci génne ñoom ñaar rek, génne Karim. Karim, je n'ai pas beaucoup de machin pour lui, mais génne ci Karim rek, def ko loola, après gracier ko, génne ko réew mi. Karim kii mii mu yónnee fa inspection générale d'État, inspection générale d'État mu fab rapport ba jox li ñu patam patame ko, tëj ko 5 at. Xam nga bu doxaloon yoon, bu doxaloon affaire caisse d'avance sax doom, xam nga ci loolu, xam nga bu doxoon yoon la, bu ñu auditer la gestion de Papa Diop, foofa la caisse d'avance di yem, dañ koy supprimer, wala boog li inspection générale d'État wax ca rapport am, nañu ko supprimer wala ñu soppi doxalin wi. Loolu la ñu wax.
Mais amnistie bi en tant que tel, amoo ci benn gis-gis?
Dama ne bu jaaral, bu doxaloon yoon.
Waaw, non, xam naa, non, wax nga loolu que bu doxaloon yoon, mais loolu xam nga romb nañ ko fi mu nekk nii, bee wéy na mbuus. Léegi tey ku ci ne ci ñoom am na condamnation ferme, ba ñu ngi wax waxu amnistie. Loolu jàpp nga ni lu war a mën a nekk la, ñoom itam champ politique bi soxla na leen.
Xam nga.
Maanaam ñu delloo leen seen ay devoir politique ak civique.
Amnistie ak grâce ak yëpp, ça relève de la compétence exclusive du chef de l'État.
Amnistie, Assemblée nationale.
Amnistie, Assemblée nationale.
Voilà.
Waaye moom la fa itam bul fi wax. Toppal fële, waaye bul wax assemblée.
Assemblée la.
Waaw.
Waaw, mais nañu wax loolu.
Waaw, d'accord.
Parce que loolu am aussi mooy fay.
fa la ko Jaarale.
Waaw.
Waaw. Xam nga Assemblée nationale, c'est extra. Boo jëlee ay loi Ezzan, nangam nangam, bref, c'est lui moom nee na moo ko wax, moo ne ma am na ñu bari ñoo, mais danaa seet, je vais voir, danaa seet. Voilà, nañ ko bàyyi mu seet.
D'accord. Lu jëm ci troisième mandat bi nag, wax na ci loo xam ne jombul, xanaa loolu war na dalal sa xel, le fait que mu ne du def dara loo xam ni du dëppoo ak constitution ak démocratique ak démocratie.
Am na lu jiitu loolu. Xam nga lu tax man pour man, xam nga du ma ci wax man. Jàpp naa ni Macky Sall troisième mandat du ko laaj. Ñi nekk ak moom nag, bu ñu ma déggee ne dee, parce que ñoom troisième mandat Macky Sall seen bakkan lañ ci gar. Mais Macky Sall du laaj troisième mandat. Ku Président de la République taxaw, ñëpp di la déglu, nga ne dafa mel ni xiin xiinul rek di taw. Troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat. Man Sénégal dañ may bëgg a jaaxal. Man maa changé constitution bi, def ci ne kenn mënatu la def ñaari mandat yu tegal, lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Man maa ko def, def ko ci constitution.
Déggoo fi woon loolu ci Ablaye Wade?
Waaye déglu wax la rek.
Ndax déggoo ko fi woon ci Ablaye Wade?
Déedéet, Ablaye, déglu rek, dama lay wax.
Non, na man ndax déggoo ko fi woon ci Ablaye Wade?
Waaye may ma màggale. May ma màggale. Yaa ngi may d'accord, après dañ si dellu si, xam nga yaa ngi may jox raison. Dégg nga, kenn mënatu def lépp ñaari mandat yu tegaloo. Man maa ngi ci sama premier mandat, maa ngi laaj ñaareel. Bu ngeen ma wóoloo ba jox ma ñaareelu mandat, mais bu jeexee man jeexal naa ca. En tout cas man Macky Sall, ku ma xaar ci ñetteelu mandat doo ma fekk. Bindub téere wax ko ca mu leer nañ, ñëpp di ko gis. Waaye kooku Sëriñ Mountakha dégg na ko, Sëriñ Babacar Sy dégg na ko, ñëpp dégg nañ ko. Xam nga bu ma dee waa opposition, bu ma doon waa opposition, lu may def? Wax joojee mu wax ak la ca Mimi Touré yokk, la ca Seydou Guèye yokk, la ca son conseil, ministre d'État, conseil juridique moo taxaw fii ne dama ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Je répète, nul ne peut faire. Ñoom ñëpp ñu wax ko. Loola lay boole teg ak i waxam. Ëllëg bu waxee ma dem ci ñi tekki dara ci réew mi ne leen moo fi waxoon lii. Ab man Macky Sall ñëmu la laaj troisième mandat. Bëgg na ko nag lool, ñi ko wër bëgg nañ ko lool, waaye nag du ko laaj.
Bu ko constitution bi joxee nag?
Ban dama ne bala ko constitution jox mu laaj ko, du ko laaj.
Mais am na ñu wax ni laaj na ko ba am réponse bi bañ te ba ñëpp xam nañ ko.
Déedéet.
Am na ñu ne laaj na ko.
Dama ne li Dama ne président
ba am na réponse bi. Réponse bi mooy conseil constitutionnel nee na ko mandat 7 ans bi bokkul ci sa mandat.
Yaa ko dégg.
Non, mais loolu dégg naa ko kay ñu wax ko.
Dama Déedéet, waxu fii bii ca 2016 ba mu naan ba mu foofa tam war nañu ba mu ne Macky Sall bu nekkoon ak weneen xeet wu dul Sénégal, 2019 duñ ko réélire mukk ci àddina, parce que président kilifa Pam Ngagne ak kaddu am solo ci kilifa. Kilifa gëmul kaddu du kilifa. Waaw, loolu moom dëgg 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 sénégalais yi 2019 et puis ak doxalin ni mu doxaline, ni mu fare fa ñi far ak yow lu leen neex def. Ñu mel ni Mody Niang, bu ñu préfacé livre sax nga yóbbu leen tribunal ak condamné leen, alors que ñi ko wër, ma ne je le répète, ñi ko wër suñu leen seetoon un audit indépendant, ñoom ñi ñu ci bari, port COUD moom kii nañ ko ba pare, Ageroute, Promovilles, nangam nangam, AGETIP, je t'assure que maa la wax lii, bu leen audit indépendant audité woon, ñoom ñu baree bare bare dinañ dem kaso. Loolu lépp mu gëmm ci.
Mais man doyen, parce que aussi parfois da ngay wax wax yoo xam ni man dama ci am jaaxle, parce que li tax ma ci am jaaxle mooy ñooñu nga tudd ñëpp.